Bébé, booy tabaski bi noo ma def nag? Billaay, ma toog di la xalaat, foog ne di nga ñëw, nga off ma.
Damaa xatoon moo tax ñëwuma.
Mais sama papa ak sama yaay ñëpp doon xaar. Ma ne ma dinaa nu ma mun di def, dinaa la fi indi si kër ga.
Liggéey bee bëri woon rek, te xam nga tabaski bi day bëri ay liggéey kurti kurti, moo tax awma woon temps pour génn, mais bëggoon naa laa gis nag.
Ay calmant nga may dóor rek, nga fa ne naa la gëm.
Ah, yow yaa ma gën a xam, xam nga ne ma su ma amul liggéey du ma mun a ñëw nag, yaa gën a xam loolu.
Jour boobu laa bëggoon profité demander la en mariage, ndax man yow yaa nekk sama xol, man yow laa bëgg. Su ma leen nom naa keneen damay fen. Bébé, lan la ñuy def? Da nga bëggoon ñu jàpp date de mariage. Ça fait 2 ans ñu ngi génn, te kat xale yu góor yi dañoo gaaw léegi, damay ba ñu këf ma la de. Kon bu boobaa damay waaye tey la lan?
Tey mooy le 18.
Tey la 18.
Waaw.
Ah, suba la 19 ñu marié wu.
Ah, yow de yàqamti nga.
Ah, ku am ni yow doo yàqamti. Man dama la bëgg de bébé, yaa ngi rëy nag.
Dangaa yàqamti nag.
Booy, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. Waaw, mais man ki ma romb nii bàyyi du Xaadim, mais kii Xaadim la. Non, booy bi moom mooy la cinq si nii kal ko si ko. C'est pas vrai, kii du Xaadim dem. Xaaral, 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 kii Xaadim la, kii Xaadim la. Xaaral ma def retour.
Yow fi may yóbbu dafa mel ni musuma fa dem, waaye du lu nit mën a wax. Ma topp sa ginnaaw di daw mel ni mbëggeelu xale, xale, xale. May laaj kañ laay magee nga tekki sama yére bi ñu
Si mais booy, tay da ngaa cher.
Lan la?
Mais booy, nga ko takk sax.
Ah.
Laal sa blanc, laal sa ay cran de mort.
Mais wuy ma. Booy, ba tey bàyyi goo sa naay fi ba tey.
Waxuma loolu, waxu si xale bee nga taxaw, mais xale bi neex na.
Doo ma ne ko barre de.
Non, booy bi dama baale si moom.
Eh, defal nag attention de. Kee sama booy la, elle m'appartient, yaa ngi dégg?
Mais ça appartient à toi, mais man bu ma la waxee xale bi neex na nga mun maa d'accord, mais xale bi neex na, foo jëlee kii?
Neex moom def na ko, mais elle m'appartient. Booy, kii du ma ko séddoo kenn. D'ailleurs sax suba la suñu mariage. Boo bëggee nag.
Booy, jëndal glace. Booy, gis nga booy bi nii sama booy la. Bis ngay jaay neex nekk si koñ bi may taat ngay tax.
Eh booy, nga ni dama lay dugal coup de. Xanaa da ngaa dof.
Bis yow booy, gaaw nga dëgg sa bopp de.
Xam nga da ngay tooñ.
Ah, bis.
Mais wuy ma, yow bàyyi ko sëy ba tey.
Waaw yow booy, gis nga ne bàyyi, mais booy, tay nga cher bi laaxi wala.
Mais wuy ma.
Booy.
Booy, ça fait un bail booy gisuma la. Booy, temps yi defe yaa nga.
Booy, bul teg loolu.
Waroo dund ak man lii sax.
Teg loolu bàyyi, sama tante bu nekkoon fii Dubaay booy, am nga xam. Ma nekkoon fii di tux di mandi rek bàyyi, saa yi jël ma yóbbu ma Dubaay, nekk foofu gaan ci tubaab yi.
Ba defoo loolu.
Non, dara bàyyi.
Mais wuy ma.
Job bi Europe, job bi yombul de.
Ça fait l'occasion.
Dem di lob laab.
Ah, déglu ma nag.
Waaw, waxal gaan.
Sama xarit nga. Ça fait l'occasion. Booy bee ngay gis naan sama gel lam sama gel. Ça fait l'occasion ma présenté waale la.
Doo ragal. Eh.
Yoo xam nga kaana du xalaat. Kon déglu ma. Fii gars yi dañuy ne fii di demu demul naan ay kaana du xalaat, kaana du xees. Kaana baa ngi nii. Xoolal, nañ dem présenté sama booy. Mais wuy ma nag.
Doo ragal
Waajal sa bët bu ñu demee. Nag sama xarit nga nag, mais booy dama fiir de, je suis jalouse de.
Boo fis damay mer de.
Waaw, wul mer, yow sama ami ndongo dan nga.
Nag ah, xaadim diwa ngi.
Doo changé. Bébé, kaay. Waa chéri mon amour, sama xarit moo doon wax ak nii. Bébé, sama xarit baa nii, ngari ngari bébé ngi nii.
Ça va?
Waaw, ça va bien.
Nice. Ah, toppatoo sama koñ.
Maa ngi koy toppatoo.
Mooy toppatoo moom.
Mais mooy sa bébé ngeen mooy loolu de, neexul dara de. Sa bébé soo de.
Eh, dama lay dugal coup de. Eh, si présenté rek laa yem ak yow. Gis nga doo changé nag, doo changé. Waa aji loolu.
Rus naa bébé, garaaw.
Léegi am nu ñuy def léegi après dama leen invité sama gàlle nga def teew instant daa am fu ñu war a dugg, buñ paree après on se capte.
Ok, ndax na Bàyyi leen bàyyi.
Nice na. Ñoo far.
Bébé, nga ko toppatoo de. Ndigili.
Papa, sa xarit bi saf na xorom de.
Kii de moom noonu la mel depuis xale ba tey, du changé, il ne change pas, dafa jaaxe ba yàqu.
May wax nag mu naan ay ndigg bi yooyu noonu noonu, kii saf na xorom de.
Du changé, mais bàyyi bañ fa tase tey si kër ga boobu lay dàq. Mais wuy ma, day ko noonu rek, jàppee ko noonu, dégg nga, sama xarit la nag, tu vois, ñoo far yow. Mais nañ dama déposer la sa gàlle.
Waa, nañ dem.
Tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ñu dem. Waat naa Waxi noon ñoom duñu dem, bëgguñu ko.
Mais booy fils.
Ngari.
Yow yaa ngi ma waxoon, xaw ma la fois passée bañ dajee fenn, yaa ngi ma waxoon da nga amoon soxla si man, ma def teew sa gaale. Booy, lu waroon loolu?
Bien vrai, maa la ko wax, mais dëgg la. Dama bëggoon ñu waxtaan sama projet de mariage bi.
Mariage bi lan?
Bon oui, mariage.
Kuy mariage?
Man.
Booy, kuy mariage laa laaj.
Yow ma la présenté woon la fois passée, démb démb. Booy, yow dama koy takk, booy, dama koy jël soxna lan.
Non booy, yow Xaadim, kañ nga?
Booy, man foog naa sama xarit nga nag, mais sama pire ennemi nga.
Yow naka ngay toogee ba tey tey nga yëgle ay mariage yu kenn xamul? Mariage boo koy def, da ngay toog nga yëgle, ñëpp ñëpp yëg. Mais nga toog Yow kañ nga ma présenté booy ba kañ nga ma toog na ma mariage?
Li nga jamono ji, déglu ma. Mais démb ak tey ñaata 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 temps la def?
Yow, bul yeb Sénégalais, bul yeb Sénégalais laa wax.
Ça fait 15 heures de temps.
Ma ne bul yeb Sénégalais.
Loolu mën nañ ci préparer lu ne.
Ma ne fii Sénégal la. Xamul ma la fii lépp looy def, xam naa la xamal leen nag. Xaw ma mariage pet nga koy def, xaw ma mariage public, xaw ma mariage famille.
Déedéet.
Boy, mariage xaalis la laaj.
Xaalis la laaj. Mais xoolal.
Yow loo Yow loo yor?
Lu ma yor, gisoo ko?
Ñaata nga yor?
Booy, moi je travaille, ah.
Je travaille.
Mais oui, ma si nañ ko aborder.
Nekk fii ko sañse di solo ko sumi naan mariage ba nga foog ne mariage nii la nii, da nga dof.
déglu ma.
Xam nga waxoon naa la bee.
Mais oui, ma xam nga lan sax, man yaa ngi commencé fat, j'en ai marre, tu vois. Ngir Yàlla, xoolal, nëbbal ma say mooy moo tax yàqamti ma laa gis benn yoon. Xam naa su ma la gisee nii lay demee, à tout le moment nga may fattaki ay wax. Gi nga sama projet bi dama koy dëgg man, te loolu si laay jëm. Damay tax booy bi ngaan ma c'est-à-dire. Mais oui, ma keneen li ma dem sangu yi ñëw, waaye tu parles trop, waaye tu commences à ma merder, ah putain.
Tat, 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 tat. Moi, je pense que ce gars-là, vraiment, il est devenu fou. Oui. Même pas 2 jours, 3 jours. Hein? Il est en train de m'expliquer damay def mariage. Mais non, Khadim, vraiment, il est devenu fou. Man daal booy tëb tëb rek ne damay tax tëb tëb rek. Sénégal neex na vraiment, Sénégal neex na. Man daal dama xamul lii fi nga koy yuuxu jee ma yuuxu ko. Bu toon Youssou Ndour bàyyi woy sax, ma jël micro bi yuuxu lii, yuuxu ci kaw. Mais man damay taqi, damay taqi. Allo.
Allo.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa si jàmm kay.
Naka yi tey?
Ñoo ngi nii rek.
Ak climat bi?
Waaw, kooka la Xaadim?
Non, même pas, du Xaadim, man la copain Xaadim boobu noonu. Bon, copain Xaadim, man ñu, bon, la fois passée ñoo dajoon fee, n'est-ce pas? Ngeen taxaw si benn oto noonu ba Xaadim présenté ma, n'est-ce pas? Yow la wala?
Waaw, moom la kay.
Lu waraloon sa woote noonu?
Dama koo soxla woon.
Xaadim nga soxla woon?
Waaw.
Mais pour le moment Xaadim nekk fi de.
Waaw, après 18 heures nga ne ko ñu kose.
Waaw, peut-être bu ma ko gisee yow.
Waaw.
Après je vais. Merci beaucoup, hein.
Merci.
Ok, de rien. Tat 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 tat. Une boy bi, même pas 2 secondes, 2 minutes, Xaadim demagul sax. Ah, elle m'appelle pour me demander Xaadim dim ba boy bi tamit nobaate na de. Ñii daal xam nga lan war a def, lan laa war a def? Ah, génn seen diggante baleen ñaa ngi bëggante moom. Boo si neree nekk ne dag siy wax yaa raw ñiñ suuli de bam toog.
De quoi me veux-tu, Bada? J'en ai pas de temps à perdre. Allez, je t'écoute. J'ai pas de temps. Fais vite.
Khadim, tu ne changes pas, ba tey da ngaa agressif.
J'en ai rien à foutre de tout ça, ok?
Khadim, déglu ma, nit bu la woowee su la joxul wax la. Booy Khadim, ñëwal toog.
Alors, parle, j'ai pas de temps. Fais vite.
Gis nga Khadim, dama la jàppee xarit, duma la mus a fen. Bu ma gisee lu ñaaw si yow, foog ma wax la ko.
Putain de bordel. Yow munoo ma wax loo may doyee. Aw ma temps, damay dem. Xanaa dégg lu ma lay wax, Bada? Ku la bàyyi nga la doo ko ba. Putain de bordel.
Gis nga Khadim, bu la neexee nga traité ma de tous les noms. Gis nga sa xarit boobu daf la trahir.
De quoi je m'en mêle de tout ça? Bada, je pense que t'as des dépressions de tête. Wala da nga am ay maux de tête.
Gis nga sa xarit boobu ñuy wax Ngari, daf la trahir.
Mais je rêve ou quoi? De quel Ngari tu me parles? Mon meilleur ami, Ngari?
Bien sûr que je te parle de Ngari.
Xamoon naa ko. Je sais que yow seytaane nga. Di nga def le tout pour nga yàq maak Ngari. Mais c'est impossible, notre amitié.
Dure beaucoup de temps. Tu vois, mënoo ci dara. Du ma la sax déglu yow. Tu es un satan.
Bu fekkee ne gëmoo ma, moi j'ai des preuves.
Montre-moi ces putains preuves. Non! Putain!
Voici les conséquences. Je te l'ai fait dire.
Il a osé me trahir avec ma petite amie. Quel culotté! Kii dinaa ko rey. Elle a osé me trahir aussi, elle. Sama gel man lay tromper ak sama meilleur ami. De toutes les façons, ils vont me le payer. Aïe!
Mais fils, mooy sànq ba léegi maa lay woo, mënuma laa jot. Bon, si suba dañoo daje woon nag, Xaadim présenté ma la nga xam nga te yow booy bu baax nga, jikko bu baax nga yor, gis naa loolu. Parce que soo gisee Xaadim présenté ma la, parce que da ngaa baax. Mënoon na ma laa bañ a présenté sax, di ma nëbbu, yaa ma gën a xam, xam nga. Mais dama présenté si suba, mu xam ne yow booy baax nga. Léegi bon, ma xool boo gisee nag Xaadim may ànd ak moom depuis temps booy sama xarit la, parce que ñun ñoo fowandoo quoi. Xam nga Xaadim ku baax la, Xaadim boobu yaru la, bu tey la. Xam nga ma sañoon sax yéen ñaar seen diggante nii dama si gën a wax, mais fii sax mbedd mi la, mais pour beneen yoon. Bon, su ma lay wax tey lu nekk si Xaadim du jeex quoi. Xam nga lu ma la wax léegi. Bon, lu ma la mën a wax mooy Xaadim dama bëgg nga jàpp ko. Xam nga Xaadim booy bi fidèle la, yow fidèle nga, Xaadim fidèle la. Xam nga te jamono gi booy léegi mooy loolu de, booy sëyuñ de, booy sëyatuñ, booy TikTok, Facebook yi sëyatuñ. Mu ngeen def lépp lu ngeen def, gaaw leen ngeen def ko gaaw, ngeen def mariage bi, affaire bi neex. Bu nekkee dañuy baas sax, mun nañ baas fii ba Dakar, mun nañ baas fii, teg baas fii ba Kaolack. Yéen ñaar seen mariage du yomb de. Xaadim sama nit la de, bu jaree ñu baas fii Fatick ba Dakar wala Fatick ba Kaolack sax, bu jaree ñu baas ko. Jour boobu bés bu mag la. Ah bon, loolu laa amoon lu ma lay wax, moo tax moo wala maa ngi jégal si déplacement bi nag quoi.
Ah, garaaw.
Dégg nga, bon, parce que léegi booy mooy loolu de, am na góor yi léegi sax ay góor yi xuuxaan wala ñu yomb di doxaan nañ di leen sonal, mais Xaadim booy bu dëgër la, day sport, day def lépp, mën na digg lal, mën na lépp. Léegi lu baax la yor nag, na nga ko toppatoo de. Waaw, baax na daa baax na. Léegi aja, bàyyi ma bàyyi la, libéré la. Aja, léegi bàyyi ma gunge ba si kanam bi.
Non! Non!
Ndaw la bu dem dewee na ndaw fu ñu jëm, ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow. Yàlla buy jël du tàggu, day jékki rek jël. Nañ leen ko ñaanal mu am jàmm fu mën a dem. Doonoon na doom, doonoon ko sori ci ñoom, jote woon ak yaay ji, waaye doom jee sax ci xol bi. Fi ñëpp a jooy, fi ñëpp la seen xol yi tooy. Li ko metti woon teg na ko ci loxo xarit bi. Xoolal sa rendi, loo rendi sa loxo lay naajee. Soo nekkee di jant sa famille, bul sàggan muy naaje. Ke ku ko waxoon ni li la fi jële sa xeet bi lay jóge. Man mën naa waat ni Waat ne du ko mës a gëm. Xoolal sa rendi, loo rendi sa loxo lay naajee. Soo nekkee di jant, sa famille bul sàggan muy naaje. Ki ku ko waxoon ni li la fi jëlee sa xeet bi lay jóge. Sa xel lay mën naa waat ni, waat ni du ko mës a gëm. Ndaw la bu dem, dewee na ndaw fu ñu jëm. Ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow. Yàlla buy jël du tàggu, day jékki rek jël. Nañ leen ko ñaanal mu am jàmm fu mën a dem. Doonoon na doom, doonoon ko sori ci ñoom. Jote woon ak yaay ji, waaye doom jee sax ci xol bi. Fi ñëpp a jooy, fi ñëpp la seen xol yi tooy. Li ko metti woon teg na ko ci loxo xarit bi. Xoolal sa rendi, loo rendi sa loxo lay naajee. Soo nekkee di jant, sa famille bul sàggan muy naaje. Ki ku ko waxoon ni li la fi jëlee sa xeet bi lay jóge. Man mën naa waat ni, waat ne du ko mës a gëm. Xoolal sa rendi, loo rendi sa loxo lay naajee. Soo nekkee di jant, sa famille bul sàggan muy naaje. Ki ku ko waxoon ni li la fi jëlee sa xeet bi lay jóge. Sa xel lay mën naa waat ni, waat ni du ko mës a gëm.